Baara bi may lancé message baa du ngeen ko wor, xamoon naa li doon yoot. Yéen ndaw ñi, benn question laa leen di laaj: ndax da ngeen di bàyyi ñu àndoon ak yéen di xeex ba génn àdduna, perte seen bakkan, perte li tax ñu doon xeex? Ndax da ngeen di bàyyi nit ñi nekk ci kaso bi seen coono naax saay? Ndax da ngeen di bàyyi deret yi doon tuuru tuuru ci loo xam ne si nii amalul benn njariñ? Ndax da ngeen di bàyyi ñi am ay gaañu gaañu di xool seen léget, di xam ne léget bii li ma ko teg mujjul ci lu dul naax saay? Yéen tiktokeur yi ak tiktokeurs yi, génn leen ngeen dooleel ndaw ñi, même bu nekkee benn nit mu ngi leen di dégg. Na ngeen xam ne abonné ak ay vues demalul fenn am réew. Réew li koy doxal mi ngi ci ndaw ñi. Liy doxal am réew nekkul ci ay aimé ak ay partagé. Su ma waxee dëgg du ma aboneel, su ma waxee dëgg ñu ne damaa far. Waxal dëgg te dee. Noo jaayee star ci dëkk bu pauvre? Fexe leen ba ñu tëdd ci bàmmeel yi ngir doon xeex duñ mës a tëdd fi nu tëdd di réccu lu tax ñu doon xeex. Bu ngeen xoolee ba ñàkk Ousmane Sonko, wallahi Afrique dina leen jéppi ba faaw. Bu jàmm yenn fu doole di jaayu, am réew li koy développé mooy ndaw ñu am détermination. Su ma waxee dëgg ñu tëj ma, bu leen ragal kaso. Guddi yi ñu toll, kaso mooy place gor. Dëgg mooy indi jàmm, te dëgg la ñu bëri telee wax. Justice bu lango mbalaanu politique du génne dëgg ci làmmiñam. Bu ngeen woree Ousmane Sonko, war ngeen Alioune Badara Ndao. Su ngeen woree Ousmane Sonko, war ngeen Sidy Lamine Niasse. Afrique soowu jant moo fi gën a sonn. Am na njaboot waaye amul bànneexu njaboot. Dafa jaay bànneexu njabootam ngir jëndee ko bànneexu askanam. Su nekkee da ngeen koo noro wor, teel leen koo wax mu dellu ci njabootam. Su amul bànneexu askanam tamit, mu am bànneexu njabootam. Waaye gëm naa ni yaakaar bi du tas, te ay gor nga ko seeqal. Patriote dañu mel comme bëgg sukar, dañu jaay seen turu bopp, ñi leen di woowe li nu gën a bëgg. Dañuy jur di la tuddee, suñ la woowee sunu bakkan lañ lay gunge. Sa musiba sunu jàmm du ko fekke. Yéen Sénégalais yi, bu leen mel ni waa banu Israël, du nu jariñu seen yonent te Firawna bu toog mbugal leen. Bu dee miin ngeen tas seen yaakaar, bu leen tas yaakaaru africain yi. Te ngeen a yërëm ndaw ñi gas or di dee ci biir, te ngeen a yërëm ndaw ñi jaar ci gaal gi. Su ma gisee askan wi di fipp di génn réew mi, damay ruus, ndax damay xam ni fa nu jëm lan fay dundee, fi nu bàyyi lay jugee. Baara maa ngi dagaan ci mboolem wàll yi tëdd Sénégal, ñu ñaanal ñu Yàlla beneen gaal gu gën gii Sénégal. Ndox mi war na gaal gi, mar di ñu rey, géej gi fees dell ki jën te mënuñu koo jariñoo. Sénégalu ndaw ña xaaj na ñetti gaal. Benn xaaj bi ñu ngi leen di rey suñu manifesté wu, benn xaaj baa ngi kaso, benn xaaj bi dudu naqar wu tar ak njàqare bu nu xamul kañ lay jeex, waral ñu bëgg a génn bii gaal, jël gaal ba ñàkk seen bakkan. Yenn ndaw ñaa ngi joow gaalu naar bi te duñu teer yi fulul ci tefesu bàkkaar. Politiciens yi di xam bu réew mi jaarale ko ci mati nervi, kilifa diine yi noppi. Gii gaal gu bëri or feeñul ci sunu baatu jigéen ñi. Sunu jigéen ñi dañuy tayle seen or ngir dimbali seen njaboot. Pétrole bi fi feeñ moo ñu yokk xiif. Su ngeen ñu joxoon jàmm jënu yoroon, dootu ñu def la nu defoon. Xanaa yëgu leen ni torox nanu. Xam na ni yéene pont yi boole gaal gi, te seen ñaanit mooy sunu capitaine. Su ngeen ñu seetaanee ñu naax saay. Ci laa dagaane Bamba mii Xaadimu rasuulam ba, ngir Yàlla noyal sunu xoli njiit yi. Sunu maam Malick mooy imaamam ba, ngir sunu ñii di am ci ñun yërmande. Maam Baay mi jël santam dugal ko ci turu borom bi, bu gaal gi diigee askan wi dina naax saay yi. Lay fiy jàng diggante Mbàkke ak Touba tumuranke nan lool ci wàllu dem ak dikk. Dañuy teel a yeewu taxaw ci arrêt yi, duñu am lu leen yóbbu. Sunu naajee ñàkk jàng mi ngi leen di yor, ndax tardé dafay dikk. Dañuy tàyyeel a dem ndax dañuy am jafe-jafe dikk. Ñenn ñi dañuy xat-xatloo ci tata yi ak jigéen ni mu néewee doole, ñenn ñi di lang ci Mbàkke Touba yi. Fekkee ni ndaw ñu ngi koy soññ ci njàng, aveniru réew ñu di ko séntu ci ndaw. Ndaw ñi na leen saafaraal seen jàngoro. Seen góom bi ni ko war a faj teg nañ seen bët, waaye fexew ñu ko saafara. Li yeneen réew yi gën a fonk moom la Sénégalais sàggane. Ndaw lu xam li ko war doon loon jàmbaar. Ndaw lu sawar sawar di nga mujj tayal, ndax da ngay xam ni ñi war a am ci ak yëg amuñu ci yow yitte.